Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu cours anglais yi. Tey nag leçon bi moo nekk English dialogue. English dialogue buñ ko waxee moom mooy dialogue, maanaam dialogue anglais, ay waxtaan. Tey moom lañu am diggante Abdou, moom mooy waxtaan ak xaritam mi nga xam ne ñëwutu ñëw ñu woon Touba, di leen laaj ay question. Bu si njëkk mu ne ko si: "Good morning, Abdou, how are you?" Maanaam "How do you do?" Good morning, Abdou, how do you do? Good morning, Abdou, how do you do? Donc loolu mooy tekki salaamaaleykum, na nga def Abdou. How do you do, c'est-à-dire how are you ba tey, how are you doing ba tey si mi da koy signifie. Après, "Hi Fallou, I am doing great, and you?" Hi Fallou, I am doing great, and you? Donc Abdou moo koy tontu: maa ngi si jàmm bu baax, yow nekk? Waaw, mu ne ko salaamaaleykum Fallou, maa ngi si jàmm bu baax, yow nekk? Wala maaleykum salaam ci mi da koy signifie. Après Abdou ñëw di ko laaj bi, Fallou ñëw di ko laaj: "Where were you last week? I didn't see you in Touba. Where were you last week? I didn't see you in Touba. I didn't see you in Touba." Foo nekkoon ay bés yu weesu? Gisuma la woon Touba. Waaw, ayu bés nekk buñ ko waxee moom mooy semaine passée, foo nekkoon. Comme semaine la ñuy wax ayu bés. Foo nekkoon ay bés yu weesu? Gisuma la woon Touba. Where were you last week? Last week moom mooy semaine passée. I didn't see you in Touba. Gisuma la woon Touba. Yes, you're right, but I was too busy, that's why I didn't come. Yes, you're right, but I was too busy, that's why I didn't come. Waaw, wax nga dëgg de, wala waaw, wax nga dëgg, wante dama jàppoon moo tax ñëwuma woon. Yes, you're right. Waaw, wax nga dëgg. Donc you're right moom mooy wax nga dëgg. But I was too busy, that's why I didn't come. Dama xatoon lool wala dama jàppoon moo tax ñëwuma woon. What about you, Mbay? What about you, Mbay? Mais ni Fallou da koy laaj na ko yow nekk Mbay, lu tax ñëwoo woon? Moo tax mu ne ko what about you? Yow nekk Mbay, what about you? Donc what about you ba tey suñ ne la and you, ñaar yëpp benn la. Yow nekk, what about you? How about you? Ba tey même chose la. Après Mbay men da koy tontu: "I was looking after the house because there was nobody at home. I was looking after the house because there was nobody at home." Maa doon garder kër gi ndaxte kenn nekk fa woon. Maanaam kër gi kenn nekk fa woon, man rek maa fa nekkoon de, man maa ko doon surveiller. I was looking after the house because there was nobody at home. House, at home, c'est la même chose. Donc I was looking after, look after moom mooy maanaam nga koy saytu, maa doon saytu kër gi daal. I know that you don't want to come to my house. I know that you don't want to come to my house. Donc loolu mooy xam naa ni bëggoo ñëw suñu kër. Xam naa ni bëggoo ñëw suñu kër. I know that, xam naa ne, you don't want to come, bëggoo ñëw, to my house. You don't want to come to my house, bëggoo ñëw sama kër. Oh, don't say that. Don't say that. Don't say that, maanaam bul wax loolu. Comme ça lu mu ne ko bëggoo ñëw suñ kër, kii ne ko oh non, bul wax loolu waaye. Don't say that. What do you want me to say? What do you want me to say? What do you want me to say? Loo bëgg ma wax? Loo bëgg ma wax? Na dana ko bul wax loolu, mu ne ko loo bëgg ma wax? Mun na signifier tamit lan nga bëgg ma wax, lan nga bëgg ma wax su ma waxul loolu. What do you want me to? I want you to promise me that you will come next year. Next year. I want you to promise me that you will come next year. I want you to promise me that you will come next year. Maanaam lu muy tekki mooy dama bëgg nga dig ma ne danga ñëw déwén. Maanaam dama bëgg nga dig ma ne déwén danga ñëw, maanaam danga ñëw màggal si. I want you to promise me that you will come next year. I want you moom mooy dama bëgg yow, comme ça man ma di la wax dara, dama bëgg dara si yow. I want you to promise me, dama bëgg nga dig ma. Après mu koy répondre: ah, next year is next year. Next year is next year, maanaam déwén déwén la. Maanaam comme lu mu ko bëgg wax mooy déwén xamu ko ci dara. Next year is next year.
Après mu koy répondre at beneen: I don't know what will happen next year. I don't know what will happen next year. I do not know, bu la neexee xamuma luy xew déwén. I don't know what will happen next year. Donc forme contractée la, moo tax ñu ne I don't know. Bu la neexee nga nekk I do not know what will happen. Mbay, how do you find the Magal? Mbay, how do you find the Magal? Mel Fallou da koy laaj. Mbay moom demoon na. Mu ne ko si Mbay, noo gisee màggal gi? Comme dafa am ñaari Mbay nag, mën nañuy jàpp ne ko Mbay, noo gisee màggal gi? How do you find the Magal? Oh, I will never miss it. Oh, I will never miss it. Lu lay teg. Donc oh, duma ko mos a tardé, duma ko mos a tardeeti. Oh, I will never miss it. Why don't you want to miss it? Why don't you want to miss it? Why don't you want to miss it? Lu tax bëggoo ko tardé? Lu tax bëggoo ko tardé? Why don't you want to miss it? Lu tax bëggoo ko tardé? Après Mbay di mel dafay ñëw di joxe nag lu tax. Because I ate all kind of food. Because I ate all kind of food. Mbay mi ko fuqale la de. Mu ne ko ndaxte lekk naa bépp xeetu lekk, am bépp xeetu lekk rek lekk naa ko Tuuba bi. Mu ne ko si thank you for inviting me. Thank you for inviting me. Invite, pour inviter, inviting. Jërëjëf ci invité bi, maanaam maa ngi lay jaajëfal ci loo ma invité. Waaw, jërëjëf ci invité bi. Alright guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of this lesson. Okay, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. If you want to improve your English, don't forget to subscribe in this channel. Aw gars yi, di leen di jaajëfal ci déglu bi ak seetaan bi. Bu ngeen bëggee jàng anglais, boo ci mit commencé jàng ba pare nga bëgg a yokk sa niveau ci mit, di la wax rek bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, da nga yokk sa niveau ci lu gën a gaaw. Awa gars yi, see you in another class. Thank you again and take care of yourself. See you in another class. Hope you will be great.